Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mardi 26 mars 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ekkati na kàddoom, def déclaration bu njëkk en tant que président de la République bu réewum Sénégal. Lii nga xam ne nag moom la xamle ci lii nga xam ne mooy discours bi nga xam ne amal na ko démb ci guddi gi, mooy maanaam dina nekk njiitu réew bi nga xam ne dina jéem a jubatle askanu Sénégal, te pour loolu dina fexe ba amal lu ñuy waxal concertation nationale. Nee na dina xeex lépp li nga xam ne dafay jëm ci guerre, waaye nee na aussi dina fexe ba ñu am ay institutions yi nga xam ne institutions yu dëgër lay doon, te dina fexe song lii nga xam ne mooy mbëbëtu askan bi, mooy maanaam jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy jànkonteel, rawatina dund bu seer bi. Olof Njaay nag dafay faral di wax ne cin bu naree neex, su baxee day xeeñ. Kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye démissionné na ci lii nga xam ne mooy ndombal tànk yu mu amoon ci parti PASTEF, nekkoon fa secrétaire général bi nga xam ne depuis 2002 moom lañ ko fa tabboon. Kon mu mel ni kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, moom moo nar a nekk premier président bi nga xam ne du nekk chef de parti, mooy maanaam parti bi nga xam ne moo ko yóbbu ci nguur gi dootu ko jiiteeti. Léegi nag xam ngeen ne Olof Njaay day faral di wax de ñaan bu nangu sonal borom. Mu mel ni kon ñaan bii nga xam ne mooy ñaan bi nangu, mu nekk waa PASTEF ñu ngi commencé di gis lii nga xam ne mooy yen bi. C'est vrai que ne Bassirou Diomaye Faye am na xam-xam bi, am na jàng bi, am na dal bi, waaye miinagul lii nga xam ne mooy micro yi ak lii nga xam ne mooy caméra yi. Ndaxte xam nga nit mun na am xam-xam bu nekk, nit mun na am jàng bu nekk, waaye bu fekkee ne yow tàmmoo woon di wax ci mbooloo wala tàmmoo woon ay caméra, dafay nekk mbir bi nga xam ne foog nga domte ko, mooy maanaam foog nga jat ko ba mun ko commencer maîtriser. Xam ngeen ne Ousmane Sonko moom, wax ci mbooloo wala wax ci pénc, loolu tàggat na ci boppam bu yàgg ba nga xam ne maîtriser na mbir mi. Tey jafe-jafe yi nga xam ne commencé woon na koo am ci communication, mu ngi tàmbalee bi nga xamee ne état du Sénégal ak nguur gi fi nekkoon xërtal nañu ko xërtal bu méttee métti métti. Boobu communication bi commencé woon na dem ay jafe-jafe, ndaxte ñu ngi doon sentir coono ci lii nga xam ne mooy jëmm ji di Ousmane Sonko. Waaye kii di Bassirou Diakhar Diomaye Faye, son excellence, moom dafa mel ni yëf yi da koo bett, waaye am naa yaakaar bu mot sëkk ne kii di Bassirou Diomaye Faye dina teel a miin yëf yi, mooy maanaam dinañ ko teel a tàggat ci lii nga xam ne moom mooy nan la président war a taxawee, nan la, parce que président de la République posture la, président de la République ay code la, mooy maanaam du nu la neex ngay solo, du yëre bu la neex ngay sol, du cravate bu la neex ngay sol. Dafa am ay code yi nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko maasee di ko doxalante ci wàllu diplomatie. Loolu nag du tee dara ci mbir mi nga xam ne di nga am ci lu ñuy wax sa identité personnelle, ndaxte amul benn président bi nga xam ne dañ lay tere ngay sol lii nga xam ne mooy sa yére cosaan. Loolu moom amul ci benn réew. Waaye lii nga xam ne mooy code yi nga xam ne moom la diplomatie tëral, mooy lu ñuy wax protocole, xam naa ne du yàgg dara dina ci adapté wu. Mu mel ni nag kon nag Sénégal dina ubbi benn page bu bees tax, ndaxte bu fekkee ne moom dafa woote lu ñuy wax réconciliation nationale, mooy maanaam fexe ba lii nga xam ne moo fi xewoon ba féewale askanu Sénégal entre ñii far ak ñii contre. Loolu nee na daal dina dañoo bëgg woon ñu ginnaaw pour ñu mën a tàmbali ci réew mi, mooy maanaam fexe ba xol yi nekk benn. Kon mu mel ni kon ñoom fekk ci nañ njiitu réew mi bii bi nga xam ne moom moo joxe lenge di monsieur son excellence monsieur Macky Sall, bii nga xam ne moom tamit bay na waaram ci mbir mi. Chaque jour dama koy wax, ndaxte bu ko neexoon mu choisir la voie de la confrontation, te bu boobu bu ko defoon itam ñun ñëpp ñooy perte. Waaye Yàlla bu mu ko mayee ba mu leeral xelam, déglu ñii nga xam ne ñooy lu ñuy woowee ay faucon, ñii nga xam ne seen teraanga dong moo leen ñor, ñii nga xam ne seeni poste dong ñoo leen ñor, moom dafa jël décision contre envers tous, eggale lii nga xam ne mooy yéene, mooy maanaam fexe ba réewum Sénégal am jàmm. Yàlla def réewum Sénégal nekk ci jàmm ak salaam, ñu def élection yi nga xam ne yeey lañ àdduna wërngal këpp, ndaxte tey àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy bàkk ci geste yi rafet yi nga xam ne classe politique bi yëpp a ko maasé def, mooy maanaam amul kenn ki nga xam ne Diingat nga benn yoon ndam lii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye am na ko. Loolu day war a ne yàgg naa ko wax, lu ñu xuloo xuloo, lu ñu jàmmarloo jàmmarloo, ñun ñëpp dañuy maase déggandoo, mooy maanaam mujjee ci lii nga xam ne ñun ñëpp ci maase déggandoo, ndaxte candidat yi doon jongante amul kenn ki nga xam ne oowoo kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye félicité ko, muy Amadou Ba, muy njiitu réew mi. Te léegi àdduna wërngal këpp, ñoom tamit ñoom ñëpp ñu ngi maase di félicité kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye bii nga xam ne tracé na déjà les grandes lignes, mooy maanaam fii nga xam ne fa la jëm, annoncé na la couleur mu jëm ci wàllu CEDEAO bi nga xam ne dinañ fexe ba taxawal lépp li nga xam ne CEDEAO des peuples lay doon, du nekkati CEDEAO des chefs d'État. Wax na itam lii nga xam ne mooy ger bi dina ko xeex. Xam ngeen ne maa ngi leen di wax ne leen njiitu réew yi nga xam ne ñoo fi nekk lajj yépp, lenn moo leen lajjloo, mooy lu ñuy woowee ay transhumants. Ay transhumants ñoo ñëw déjiti ñii nga xam ne ñoom ñooy xelal seen njiitu réew, ñëw soppi seeni xalaat bañ dugal leen ci guuta. Moo xam Abdoulaye Wade la, ay transhumants ñoo suuxal nguuram, yàq liggéeyam. Moo xam kii di Macky Sall, ay transhumants ñoo yàqal son excellence monsieur Macky Sall, ñoom ñoo yàqal lii nga xam ne mooy njiitu réew mi, tabiloo ko ci guuta. May wax di ko réitéré waat ne bu fekkee ne waa PASTEF ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yore nguur gi tey jii nii di conseiller, nañ fexe ba lépp li nga xam ne transhumance la, buñ ko cautionné ci réewum Sénégal. C'est vrai que nag Sénégal, képp ki nga xam ne ñoom jàpp nañ ne yor na xam-xam bi, am na nu ñu koy waxatee probité morale, mooy maanaam musul laalek alalu askan bi, xam-xam boobu bu nga amee nañ ko jëli, ndaxte ab réew ay doomu réew bi ñoo koy liggéey. Du question ne waa Pastef kese ñoo ko war liggéey, mais képp ki nga xam ne jàpp nga nañ ne am nga xam-xam, jàpp nañ ne xarañ nga ci sa wàll, jàpp nañ ne say loxo set na wécc, yow mosoo def benn looxoor, mosoo def benn détournement de fonds, bu fekkee ne réew mi soxla na la, dañ laa war a jox poste nga liggéey, ndaxte loolu mooy avancé loo ab réew. Mais du parparloo mooy avancé loo ab réew, du ay parti pris mooy avancé loo ab réew. Ab réew li koy avancé loo mooy bëpp réew, doomu réew mi nga xam ne am nga xarañteef bi, am nga xam-xam bi, ak foo mënti nekk, ñu jële la indi la pour Sénégal mun a jëm kanam. Waaye ku jàpp ne waa Pastef kese wala ñi waa coalition Diomaye kese ñoo war a mën a defar réew mi, da ngay nax sa bopp. Doomu réew mi yépp ñoo war a booloo defar réew mi. Wax naa ko démb, képp ki nga xam ne patriote nga tey, da ngaa war a baroon def benn, da ngaa war a def ñaar ba ñett ba juróom ba 10. Moo tax ñu war a montrer lii nga xam ne moom mooy civisme bi, ñu war a montrer lii nga xam ne mooy patriotisme bi ñuy woowee suñu bopp, mooy maanaam ñu gën koo dëggal ci penc mi, ci dëggal ko ci bëpp espace, mooy maanaam Sénégal nekk réew bi nga xam ne léegi kenn dootul tricher ti, ñëppay takk seen ndigg liggéey. Lii laa leen bëggoon indil seen actualité politique nationale. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.